Yow journaliste, mais yow journaliste, Non, ma ne yow journaliste, xam nga ne Azoura ba muy dem kaso, la ko yóbbu kaso, saaga yu ñaaw yu mel nii moo ko yóbbu.
En fait. Mais est-ce que raison la?
Dama ne Non, dama ne ba muy dem kaso, justifié ne Macky Sall moo ko tëj ci kaso bi ba tax loolu noonu li ko dal dañ leen jox, parce que dégg naa kenn ci ñoom mu ne nit njaay, nit ku normal lañ leen jox ba muy dem kaso, bi mu génnee lañ ñu delloo kii.
Mu war a am problème santé.
Pour dire quoi? Aujourd'hui ñu ne dafa feebar, taxawaay bu mel noonu moo ko yóbbuwoon kaso. Donc kon ba muy dem kaso, kon dafa fekkoon mu wér. Mais ma ne, est-ce que Waly Diouf Bodiang aujourd'hui war naa taxaw naan Azoura dafa feebar, mu ngi dafay nekk sama kër tous les jours? Xam nga ñuy gis Azoura muy ànd foo xam ne dafa mel ni salon premier ministre la, mu ñu mën a bàyyi koo xam ne nii dafa feebar muy jege noonu premier ministre, moom Waly Diouf Bodiang muy nekk ak moom guddeeg bëccëg këram. Bàyyi Sénégalais yi ñuy foye waa Pastef yi, ce régime là nañu arrêté façon wax yi, façon taxawaay bi, comportement bi ñu am, mais jàpp Sénégalais yi comme ñoo xamante ni respecté wuñu leen. Mais loolu lañ war a arrêté. Ah, Ousin, Ousin, fi may daaneele, lii fi am nii yëpp, soo gisee ma ne bugguma ci wax, warum bugg, c'est-à-dire jugé wu ma nécessaire ñu wax ci, c'est parce que du lu bees. Régime bi noonu la doon taxawee, ki jiite parti bi, seen parti noonu la ñu taxawee, ki jiite parti bi noonu la taxawee. Bërka démb le président yooyu noonu yëpp, man xam, tu sais que man, pour que mu clair, je suis pas là pour défendre Macky Sall, ànduma ak Macky Sall ci politique. Mais gis nga, boo dee sénégalais, li ñuy dund fii Sénégal, del yëkkati say kàddu te Yàlla tax, ngay àtte te Yàlla tax. Président bi ci boppam, bu demee ba mën a yëkkati baat yu mel noonu, teg ko ci deru Macky Sall. May ma maagali, may maagali, may maagali, may maagali. C'est-à-dire le président de la République en personne bu mënee yëkkati kàddu yu mel noonu ne moom kii di Macky Sall bi fi jógee mu ngi def, am na yu muy def ci suuf. Mais loolo noona, mais loolo du kàddu yoo xamante ne nii dinañ ko rafetlu ci un président boo xam ne ki nga xam ne ni moom nga wuutu, moom nga yëkkati ak kàddu di teg ci kawam. Mais ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, mais kàddu yi rafetul. Le fait que mu taxaw naan institution financière yi, Macky Sall daf leen a mentir, il a menti aux institutions financières. Loolu noonu bu ko premier ministre yëkkatee, ñu gis ministre porte-parole bu gouvernement ne Macky Sall chef de gang la, nga dégg seeni chroniqueur ak seeni journaliste. Gis naa barka démb sanu yëkkati kàddu yu mel noonu.
Parce que jëwriñ Saaga Macky Sall du.
Yooyu noonu yëpp. Xam nga.
Xamante mu ko waxatee.
Jëwriñ Ndiaye, dafa am lu ma lay wax léegi ci relation humaine. Xamuma ko, du suma xarit, miinantewuñ, mais Yàlla dafa def ñu dund dara man ak moom. Looloo may chance jëwriñ Ndiassé tey mënuma wax ci moom. Te ku ma xam la nag, bu ma ko nee San Lorenzo à Roma, su ma ko nee Spinaceto à Roma, su ma waxee jëwriñ Ndiassé via Sagno à Roma, San Giovanni à Sogna à Roma, dina xam ne man xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Donc il faut que mu xam, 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 il faut que mu xam ne bëgg postu, bëgg neexal gaa yi, am na yoo xam ne jaru ko, parce que da nga am njaboot, am ay nit ñoo xam ne ni dañ laa xam. Xam nga, am ñoo xam ne donte 2 minute nga def ak ñoom, dund nga ak ñoom loo xam ne duñ mën a wax ak yow, duñ mën a dem ak yow ci yenn yi. Mais nag wax Macky Sall ne saaga ko dafa dagan, loolu c'est-à-dire dafa xeebul sa bopp la. Jëwriñ Ndiassé jarul sax tontu, parce que moom ci boppam il paraît dem na ba ne dafay tuub na, retiré na ay parole am, donc nañ ko jàppee noonu. Mais ñoom ñooñu ay sanu, ay jëwriñ Ndiassé, gaa yu ci bari toog ci plateau yi, dara taxu leen di yëkkati yenn kàddu yi lu dul neexal waa Pastef yi nga xam ne saaga ak gis ku ñu tëj ak ku ñu toroxal, loolu moo leen di dundal. Voilà pourquoi ñu yëkkati yenn discours yi. Et c'est malheureux. C'est malheureux.
Alors ça, naka nga gisee mbir balaa ñu du ñàkk di nga commenter si waxu Waly Diouf Bodiang?
Waaw, damay njëkk a daaj li mu wax rek. Mooy ñi ëpp tey ci waa Pastef yi dañu ñaawlu li Azoura def, dàqonte ne lool ak li mu wax. Benn waa Pastef nag comme Waly Diouf Bodiang wala Lamine Daaru wala Kéré wala keneen wala keneen wala ñu ëpp ñooñu sax taxaw encouragé Azoura. Pour man loolu it seen gis-gis la, mais en tout cas partagé wuñ ko ak li ëpp ci man. Man bu dee 10 nit ñu ma xam ci waa Pastef.
Maanaam juróom benn nit ñi ànduñu ci li Azoura def. Beneen ba ca toppaat sax, maanaam encouragé wut li Azoura def. Ñaaree ca toppaat, xaj na benn moo ciy encouragé li Azoura def. Jàpp ne sax ku mel ni man da ngay gis sax ñu ne waaw ni ngeen taxawee wala nangam nang affaire, te xamuñ ne muy man ak ñeneen ak ñeneen ñi ci wax, wala benn daawur bu ci wax, wala keneen ak keneen ku ci wax, wala benn seeni bu ci wax ak yooyu, ñooñu ñëpp question de principe moo leen yóbbu. Xam nga tey nit ñi ci mbooloo moo gis day am na ñoo xam ne peut-être que bu Ousmane Sonko xëyoon def lu dul noonu sax, amaana bëgg buñ ko bëgg mën naa tax ñu nangu ko, mën na cee nekk. Mais dama jàpp ne li ëpp ci Pastef jom moo tax ñu ànd ak Ousmane Sonko. Bu xëyoon di def naka su dul naka, gars yi fa lañ koy wàcc pour combattre ko sax moom. Te loolu mooy li ma gëm, li ëpp ci ñoom noonu lañu mel. Kon fii waa Pastef mënoo leen a wax ñuy encourager lu dul yoon. Tey ñi nga gis ñëpp li naqari waa APR nag, wala naqari ñi doon publier mbir mi, bu leen wóoroon ne buñ ko publier, comme ku mel ni Maître Moussa Diop wala bu xëyee waa Pastef ñooy gën a ŋàññi mbir mi, wala sax justice dana autosaisir, ñoom duñ ko def. Dañ koy bàyyi sax taxawee noonu, wala du wax naan saaga na wala nangam, comme yi nga doon dégg suñ waxee ñu ne kii ngeen yàpp Azoura ngi nii moo fi saaga woon président Diomaye, te xamuñ ne bi muy saaga président Diomaye, Macky Sall mi bañ ku ko saaga, te boo saaga waa Pastef mu kontaan, Macky Sall moo nekkoon président boobu.
Macky Sall moo
nekkoon président.
Jamono boobu.
Loolu du lay waay.
Loo fiy teg? Non, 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 non.
Non, bëgguma la Bëgguma la dagg.
bul ko may la. Léegi Tey noonu da nga maa dagg de. Yaa ma dagg, da nga ko lijjanti.
Bëgguma la dagg. Ma ne.
Da nga lijjanti lu tax loolu du lay.
Président Diomaye, ñu saaga ko ndey. Façon saaga bu ñaaw boobu.
Waaw.
Mu nekk président de la République.
Waaw.
Ak mu bañ a nekk président de la République.
Waaw.
Amul différence.
Waaw.
Jéem a layal saaga yi parce que booba temps nekkagul woon président de la République. Mais loolu moom saa wax dëgg fa Yàlla du lay. Ba mu koy saaga nekkul woon président de la République.
Xam nga tey
Loolu du lay. Loolu du lay. Nañ arrêté loolu. Loolu moom bul bokk ci ñi koy utal lay boobu. Façon lay boobu moom bul bokk ci ñi koy jël waaye. Boobu moom rafetul, boobu baaxul, boobu baaxul.
Ça continuer.
Continuer nag ça.
Kon yow li nga ma dagg yëpp lii rek nga fi am comme loo ma mën a jox quoi.
Ah de, li ma la mën naa guddal de. Mën naa guddal de.
Non, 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 de.
Mën naa guddal ne la.
Non, non.
Saa yu leen neexee ngeen ne ma nga woon président la woon, décision bu leen neex, bu fekkee bu leen arrangé ngeen ne jamono yooyu président de la République la woon, bu leen arrangé wul ngeen ne boobu temps du woon prêté gul woon serment.
Voilà, léegi may
Mu am ay décret yoo xam ne nii da ngeen koo xeex kaas ko parce que da ngeen ne woon du woon président de la République. Mën naa ci ñëw yooyu yëpp, mën naa ko guddal de.
Voilà. Voilà, ku kaas yooyu ne woon du woon président de la République, maanaam kay ñàkk jom mooy tax nga nekk ba fiy jóge, parce que même ci élection sax dafa am yoo xam ne bu ñu la waxee ne la 6 mois wala nangam la, am na ci yoo xam ne waratoo koo laal ak yu demee noonu. Maanaam ne serait-ce que doxalin wu rafet bu ñuy war a mën a séentoo ci nit, yenn yi saboote la. Waaye nag li ñuy àtte, man légaliste la.
Nga ne loolu mooy ñàkk jom.
Ndayu àtte ji.
Nga ne loolu mooy ñàkk jom.
Xoolal.
Non, parce que non, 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 c'est pas am baat yoo xam ne ça bu ko il faut, non, non, ba ça Ça il faut que ñu waxtaan nag benn non.
Xam nga nag père jaraaf. Jaraaf, jaraaf, jaraaf.
Dafa am kàddu yoo xam ne saa bu ko toogee ci plateau di ko wax ak man, bu waxee damay ñëw.
Mais quand même nga bàyyi ba Waaw.
Ci damay ñëw ci baat bi. Balaa moo set.
Waaw, léegi nga bàyyi ba mu daanu.
Ñàkk jom, déedéet, déedéet, déedéet. Ñàkk jom gi non, mën nañ ormal ay waxu ñàkk jom ak yooyu. Tudd Macky Sall naan ñàkk jom, même loolu war ngaa mën a indi sax orma. Ñu bañ Ñu bañ.
Xam nga lan mooy jom? Xam nga lan mooy jom?
Non, ñàkk jom moom.
Non, xam nga lan mooy jom?
Non, ñun encore ça sa olof boobu noonu dinañ ñu indil problème de.
Ah mais problème.
Ça sa olof boobu noonu Ah déedéet, sa olof bi daf ci am boo xamante ne nii daf ci am boo xam ne ñun ñoo ko rafetluwul.
Ah mais sa affaire la.
Ah déedéet.
Man fekk lu rafet ci wolof.
Non.
Loo xam ne ñaawul ni ko Non,
Non, xam nga fen, xam nga fen, yaa ngi nii ne fen, xam nga yow yaa ngi nii ne fen, olof yu leer la may la tëj nañ ci nit kaso.
Waa léegi nga may
Donc il faut que ñu harmoniser.
Su ma amee
Ñàkk jom googu noonu nag, Macky Sall bu ñàkkee jom parce que dafa jël décision ba mu nekkulee président, ña gën a ñàkk jom fop mooy ñu doon demander Macky Sall pour mu jël décision pour ñoom.
Voilà, léegi.
Ba seen parti politique bi nga xam ne dañ koo dissoudre, Macky Sall jëlal leen décision période boobu noonu.
Voilà.
Bu fekkee Macky Sall dafa jël décision ci ñàkk jom, ña nangu décision ba ñu ko demandé, kon ñoom lan lañ ñàkk ñoom?
D'accord.
Voilà.
Bu weesoo jom ak lan?
Waaw, léegi Xam nga li ñuy àtte suñ diggante man ak moom, li ma wax sànq ne ko li nga fi dindi, constitution bi moo ñuy àtte, ndeyu àtte ji.
Lan nga ciy boole?
Ci son article 36 daf ne le président de la République élu entre en fonction après la proclamation définitive de résultat de son élection et.
Y a et l'expiration du mandat de son prédécesseur. Alinéa 1, alinéa 2 mu ñëw: le président de la République en exercice, y a le mot exercer, kii doxal en exercice la wax, reste en fonction jusqu'à l'installation de son successeur. Macky Sall bu doon mii tey Azoura wax lii saaga yi mu porte ko plainte comme nekkul président ci jamono yooyu, bu doon moom la Azoura saaga, dañ koy jël ci kaso la jëm. Waawam déet? Fekkoon fi nag procureur bu ñuy wax Abdou Karim Diop. Man loolu laay wax, man ragaluma baat.
Waaw, léegi nga ne.
Déedéet, non, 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 xam nga nag, xam nga da nga may may. Non, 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 xaaral, dama nekk ci fiil quoi, bàyyi ma yegg. Léegi baatu fen du saaga, mais giñ ko nit te defu ko moo gën a ñaaw saaga. Soo giñee nit ne day fen, parce que benn président boo xam ne crédibilité lay dundee, man taxaw naa bi Macky Sall di def di exercer, taxaw naa fii ne yonent bi li muy wax ci jikkoy naaw fekk ñett la, te ñaar ñett yëpp Macky Sall remplir na ko. Soo ko wóoloo mu wóor la, bu la waxee fen la, bu la joxee rendez-vous faussé ko, démontré fi mu ko defee. Ñoom ñoo xam lu tax jàppuñ ma, parce que man li may wax ragaluma ko, ragaluma pour dem. Président Diomaye mii fi nekk, bis bu taxawoon tey dem ba weesu liñ ko fal faleetu ko, ñàkk jom benn ñàkk jom ba mu jaral ko maanaam di nëbbal kenn dara wala taxaw di fen, man Saa Wolof dinaa taxaw fii ne nay fen.
D'accord.
Non, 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 déedéet, déedéet, doo dugal, doo dugal, doo dugal, doo dugal, bàyyi ba ma yeggale.
Saa ñett yi nga wax.
Aw ma problème yooyu. Gis nga, man xam nga lan laay njëkk a tooxee fii en tant que koo xam ne mbatiitum wolof lay sàmm, du président, du xalif général, du keneen ak keneen ku mën a tee ñu taxaw fii nit naan ma fen saaga la. Fen bu président wala ku mën a doon kilifa gu toog ba koy def, looloo gën a bon wax. Te ku ma xam ne da nga koo def, dinaa ne da ngay fen. Man loolu moom.
Léegi dañ koy bañ de Sénégal.
Non, non, aw ma yooyu problème.
Léegi dañ koy bañ.
Man saa su nekk man xam nga man.
Sénégal dañ koy bañ de léegi.
Waaye ñoom seen affaire la. Xam nga man mënuma tàkkaarloo naa nit ci plateau. C'est pas vrai mooy lan? Du dëgg.
Dëgg dëgg moom benn la.
Tiima da ngay fen.
Benn la Benn la.
C'est des contre vérité li ngay wax ay nangam la.
Benn la. Wax dëgg fa Yàlla benn la.
Moom ma taxaw wax ko lii ay bëgg a doon buri sarax. Man gis nga politique su ma ci duggee, culture a tax ma dugg ci. Man dama jiite kuréel gu ñuy wax sàmm sunu mbatit, préserver nos valeurs culturelles. Làkk wi kenn du ko rek. Baat bi dafa am ci boo demee ci Alxuraan am na fu ñu koy waxee, mais nag traité ko ku ko deful moo yées. Tey boo ko waxee nit, boo ko waxee nit da nga ko ci en non, boo ko waxee, boo nee nit day fen, non, boo taxawee giñ président ne ko dafa fen te defu ko, dalaa war a tëj. Loolu mooy dëgg, moo gën a boni saaga bu fekkee ne nit ki defu ko. Mais bis boo ko waxee ñu yëpp yóbbu la tey nga xool pré wane fi mu ko defee, mais kan moo lay téye? Xanaa nekkuñ ci yoon. Non, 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 xoolal, man newuma xam li may wax nii, waxewuma koy entre Pastef ak wala nanga baal ma ñëw ci débat bi ak yooyu. Man waxewuma ko. Gis nga man su may wax ci yenn questions yi, rawatina lu concerne sama diine wala lu concerne làkk wi, politique, xamal ne kiy def politique wala ki farak Pastef newu fi. Mu neex waa Pastef wala mu naqari leen, ni ma ko war a waxee laa koy waxee bu boobaa. Parce que nag sama diine la, sama làkk la, sama culture la. Loolu moom du ma ci bañ.
D'accord, donc ça.